غيره وأن رسول الله فاق الورى حسنا. بدا لي أن الله على رب غيره وأن رسول الله فاق الورى حسنا. بدا لي أن الله على رب غيره وأن رسول الله.
Mbokk yi, xarit yeeg am di jàmm yeeg téléspectateur u Widish TV, amati nañu mbégte, contentement tasiwaat ak yéen ci seen émission 18 safar. Te nag ñu am kontante gu mag dalal ki nga xam ne rek ci njabootu ko Cheikh Béthio la bokk. Yal na Yàlla yokk ak leeram. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi jokk ci Cheikh Béthio ak njabootam. Kooku nag bu ñu koy présenté moo di jëwriñ Cheikh Fall Kothiary. Yaakaar naa askan wi xam nañu ko lool. Ni ñuy def rek mooy bàyyi ko mu nuyoo ak askan wi, ñu jàll ci waxtaan bi nga xam ne fas nañu ko yéene seq ak moom sur Widish TV. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, wan siraari xalqi wa razaya wal jinni wa saytaan wal balaya mahal balaahi mal amradi wa birida tanxaadu lil axraadi. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku xamante ne yaa ngi ñuy déglu di ñu suivre ci plateau bi ñu def spécial 18 safar. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci depuis boobu ba léegi, kenn toogul. Di nuyu ñëpp daal ñoo xamante ne vraiment ñi ngi fii. Waaye nag di jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général ku lu mu di ñaan mu yàgg fi lool. Waaw, di ci teg suñu bunt Serigne Saliou, di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di xalifa Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg. Waaye di ci teg suñu wasila Serigne Saliou Ndigal Thioune, tey ñaan ay ndamam gën a yokk. Ba fi may wax yow ni sax toogut boobu ba léegi, daanaka nag yi fi may wax yow à l'heure actuelle ñoom ñu ngi koy dàq muy dugg Touba. Te Touba laa jóge nii sax d'ailleurs ci yittey sëriñ bi, waaye xam naa bu ñu demee ba ci biir plateau bi dinañ ci am loo xamante ne ci li ñu am ci information dinañ ko partager ak mbokku taalibe yi.
Macha Allah.
Waaw.
Ay ca mi nga ko moom la ñu fas yéene seqal waxtaan, muy jëwriñ Cheikh Fall Lamp Kothiary. Fi ñuy njëkkee ak moom nag moo di waajtaayu màggal, ndaxte dañuy wax ne lu def wax lu ay di njàmbat. Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha moo waxoon ni na ma ñëpp ñëw fekk Touba sant la ma Yàlla. Noonu la ko jëwriñ Serigne Cheikh Béthio doon defee. Dañuy wax ne nag waru leen mujjee puso bi mu réer. Yéen ñi nga xam ne jokk ngeen ci ak njabootam, naka ngeen koy waajale?
Waaw, li may préciser sax mooy kuréel bi am na cellule de communication, waaye comme dañoo baaxoo di defal waaye di vision ay émission ak yu bari, moo tax buñ ne ma kaay ñu waxtaan ci dispositif préparatif màggal gi pour taalibe yeeg ñuy dem pèlerin yi ñu gën a mën a jekkoo màggal gi, day dama ciy sawar. Waaye nag li ñu ci mën a wax mooy li ñu jot ci information rek la ñu mën a wax. Préparatif yi nag du lenn lu dul ni ko sëriñ bi diglee, ni ko Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne moom 18 safar. Ndax dañu bés bi bu ñëwee na ngeen ma ci sant la Yàlla, ni ko dalee ci ginaar ba ci gëléem. Waaye nag nan la ñuy màggalee? Màggal du festivité, du ñu ñëw rek lekk. Waaye dafa am lu ci jiitu, mooy jàngum alxuraan bi ci tegewu, mooy jàng xasida yi, moo xam ay ibaadaat la yooyu mën a def, moo xam julli, moo xam beneen xeetu ibaadaat bu waay mën a def, yor sa kurus di def ay salaatu ala nabi, des na ko màggalee. Def ko loo xamante ni da nga ci jublu santale Serigne Touba Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moom la tax bis bi. Mais nag dafa am loo xamante ne dañ koy préciser, du bés bi mu ñibbisee, mais mooy bés bi nga xamante ne ci la départ dem, ci la jot ndigal ca Mbàkke daal di dem, ngir maanaam dem tukki géej bi. Sababu haybati anallah, maanaam Yàlla suñu borom moo ko ne daa am cër goo xamante ne faw nga am ko, te pour nga am ko faw nga génn, dafa am ay conditions. Conditions yooyu bokkoon na ci ndijaayam bi nga xamante ne sëñ Bousso bi lu mu ñaan Yàlla def ko mu wàcc liggéey, ndax bés bu natt yu wàccee rek Sëñ Tuubaa maa ndijaay ji bëgg gi mu bëgg jarbaatam dana ñaan ndigali wàcc.
Day intervenir.
Te loolu nit ñi duñ ko wax. Loolu am na ci solo. Beneen bi mooy li nga xamante ne sunu borom defal na ko jaarale ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Te Sëñ Tuubaa laata muy dem, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo waxanteeg moom Waxanteeg moom tuñ ak tuñ, ne ko li nga xamante ne moom bëgg nga ko, daan ne ko dafa am moom dafa ñaanoon bokk ci axlu badar, maanaam kuréelu axlu badar. Ñu ne ko lii faat na ndax ña ca bokkoon dañoo jaay seen bakken, dañoo joxe bakken, te loolu faat na ci fii yoonu lislaam toll. Moom mu daal di ne comme loolu la mu continuer, waaye nag Rasulaay na ko dese na la woon ay weer, waaye nangul nañ la ko. Bañ la ko nangulee nag mu ne dañ la koo taxañal, mu ne ko man jéggi naa loolu, bëgg bokk ci sa kuréel gi nag. Looloo waral ñu yóbbu ko géej. Mu ne ko nag dañ la génnee fii ndax Tuubaa gii nga nekk dafa sell, ab balaa du la fi dal, ñaan nañ ko ba mu barkeel. Tuubaa bi sax am na ci dans les archives ñu xamoon secret boobu à Touba.
Macha Allah.
Nga xam ne Touba c'était une, dañ naan c'était une forêt classée, mais zone mystique la woon boo xamante ne ñoom ils avaient des informations ne kenn mënu fa woon dugg pénétrer ko, forêt vierge la woon classée. Histoire bi nag na mu demee xaju fi ci émission bi, waaye ci tënk dañ na ko ne suñu yonent bi da ko ne faaw nga génn Touba gi, mu ne ko nangu naa.
Kon mën nañu wax ne mission bi lam ca jëlee, maanaam la ca Yàlla namm ba ñu sëf ko mission bi ak lam ca nar a jëlee ci ngëneel moo taxoon mu teel a woo nit ñi pour ñu santale ko.
Waaw, ndax bés bi mu waree génn boobu fekk na njëkk nañ ko jox convocation mu war a wuyu ji Ndar, waaye demul, dafa yónni son petit frère du nom de Maam Thierno Ibra Faty ba Ndaamal Daaru, mu njëkk a dem wuy ji Sëriñ Tuubaa. Boobu ndigal nga doon xaar, l'ordre divin bi. Ndigal li ñëw nag tombek nag moom mu war a génn Touba. Ndax il faut mu génn yor sore ay mbokkam, sore ñi nga xamante ne bu ñaanee Yàlla suñu borom natt yi wàññi ko pour mu mën a dem. Moom xamul woon ne sax Gabon la war a jëm, waaye xam na ne dina dem géej. Looloo waral 18 safar bii. Nee na nag lu ma am nag bu ma tukkiwul woon du ma ko am. Ndax su Sëñ Tuubaa demul woon géej, tey màggal du am.
Dëgg la.
Yii yëpp du am. Ñeneen ñi nga gisaat ak xéewal géej yërmande yëpp du am. Waaye nag il fallait qu'il parte en mission. Mission bi nag mooy mu dem yoonu géej. Nee na keroog ba mu jógee di dem, sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha fekkee nañ ko ak la fa xew, tàggatoo bi. Am na sax ñu ci bari ñoo xamante ne ci magu murit dañoo tàqale ko seen sago di jooy naan ah yoonu murit day tas na nii.
Tuuri xéwal. Ndeysaan.
Waaw, sëñ murit ba bokk na ci bi mu koy wax ci xel, sëñ Tuubaa tolloon na fa danaa waxtaan ak moom. Dégg naa bi mu koy wax da ko ne xanaa xamoo ne malaaka yi yore kii bi tun buñ lu ma teg man sëñ Tuubaa bu ma sampoon ab bant bu ma ko suñ boon dinaa dem ñëwaat, maa ngi lay seetal ne dinaa dem dinaa ñëwaat. Ndax boobu jàppoon nañ ne tubaab bi bu ko sëñ Tuubaa weere dañ koy faat.
Macha Allah.
Te armée topp ko ci li ci gën a am solo, benn taalibe topp ko, kenn topp ko. Même son petit frère da ko ne toogal, dénk naa la daara ji, njaboot gi ak ndongo yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall yore côté finance. Kenn ku ci ne mu séparé tâche yi ba kenn ku ci ne am nga tâche boo xamante ne ci ngay yëngu le temps que sëñ bi di dem géej. Waaye xamul woon sax fan lañ koy yóbbu. Sëñ Tuubaa yóbbu nañ, wuyu na convocation, mais xamul ne tubaab bi sax dañ koy yóbbu Gabon. Waaye li mu xam mooy Yàlla jox na ko ndigal ne ko demal, di nga génn, ndax li nga bëgg pour nga am ko faw nga tukki. Looloo waral 18 safar.
Gannaaw bi nga xamee ne Cheikhul Khadim dem na liggéeyi andil képp koo xam ne rek jullit nga wala boog képp koo xam ne doomu aadama nga sarica bu duun, kon taxawaayu ab murit dëgg-dëggi murit, taxawaayam ci màggal gi lan la war a doon?
Waaw, ndax dama koy faral di wax, léeg-léeg nga gis tijaan bu ne la du ma murit, xaadir bu ne xaadir yi sax duñ koy wax, xaadir ñoom ñoo suñu bàyyi.
Xam nañu.
Nga jël leneen ak leneen, nga jël ibaadu rahman, ibaadaat boo mën ci doon, xamal ne Sëñ Tuubaa ñëpp la liggéeyal.
Dëgg la.
La xew Ndar xam nañ ko. Waaye ba mu demee géej te ngay tënk, bi mu ñibbee dafa am lu mu wax ci benn xasida bu ñu wax wala xadd karam naa bani aadama, dañu ijar rujuhi ilaa xawmi saxadatana wal takfina yowma jamil xalqi niiraana.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci sëriñ bu mu jëlaale géej, dana defal ma man Sëriñ Tuubaa képp ku ma sopp, képp ku ma bëgg, képp ku nekk sama waa kër, këri àjjanaam. Xam nga ni ku ne am na këru àjjana ak këru safara. Seen këri àjjana na ngeen ma ko leen defal lu nekk lu ñu leen jox, lu ñu leen fàggul. Ijar rujuhi ilaa xawmi saxadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana, ci loo xamante ne jarul sax ñu leen ni topp ci seen i jëf, waaye defal na leen ko d'office.
Clé en main.
Clé en main. Kon loolu jar na ñuy feetee, waaye nag bu demuloon géej loolu du am. Def na fa lu ne, liggéeyal na fa Yàlla, tagg na fa sangam bi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nu ko kenn mësta taggoo ci kaw suuf ci jamono.
Macha Allah.
Da ngeen di faral njabootuk Cheikh Béthio ñu leen di wax cantaakoon. Am ñoo xam ne umpale nañu lan mooy dëggi-dëggi sant. Tey boo ci doon ñëw, lan nga ñuy wax lan mooy dëggi-dëggi sant?
Sant, ñun ci Cheikh Béthio lañ ko jàngee. Cheikh Béthio ñu ngi ko jàngee ci Serigne Saliou. Jàpp naa ne dans une classe, bu fekkee kuy jàngale, dina am ñu maîtriser leçon, am na ñu maîtriser wul.
Dëgg la.
Waaye ku taalibe bi tax a jóg, njàngaleem Cheikh Béthio tax a jóg, kenn du la jàngal nu ñuy sante. Serigne Saliou ñu ko jàngal. Te loolee moo nekkaat ci màggal gi. Damay wax naan cant bi Cheikh Béthio di sant sax ci màggal la jógee. Ndax Serigne Saliou dane cant da ngay ren di bernde, tuur deret, di joxe ñam, te doo ci am xejj ak seen, maanaam amul am discrimination, doo seet ne kii laay jox, kii laay jox, li ñëpp ci bokk yam. Te ma wax la ci dara, xam-xam yegg na ci sax ba ci borom ñeenti tànk yële di dem, ñu leen wax kalbu nag yooyu.
Waaw.
Xéew lu gën cee xéew sax seen cër da cee bokk.
Dëgg la.
Ñoom dañ cee bokk.
Dëgg la.
Ba ci leneen ak leneen loo gis da cee am wàll. Nit ki dañ ci am wàll, mala yi am ci wàll.
Dëgg la.
Liñ ci wax nag mooy dafa am lu ñuy wax ginaar ba ci gëneel, am du lu ne nga cee rey. Déedéet, ginaar ba ci gëléem. Waaye nag am na ci lool loo xamante ne boo koy def da ngay wax li la suñu borom defal.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen. Waaye cant dafa am ñeenti mandarga yi mu taxawee. Cant dafa taxaw taxawaayu tuub, tuubal Yàlla suñu borom. Cant bi ñuy sant ñun murid yi dafa taxaw taxawaayu ñaan Yàlla suñu borom. Cant bi ñuy sant dafa taxaw taxawaayu ab ndollent, ndax Yàlla wax ci Alxuraan: la in shakartum la azidannakum. Gim naa man Yàlla, ku ma sant moo dolli la. Waaye daal di waxaat ne faskuruni askurukum waskuru li wala takfuruni, di Alxuraan bu wér.
Macha Allah.
Nit ñi nag dañ koy firee nu ne, waaye Yàlla nee na képp ku ma sant man danaa la dolli. Waaye képp ku ma santul weddi nga ma.
Macha Allah.
Te ñun day murid yi, ñu ngi ci wax ma sax murid yi, waaye dama jàpp ne képp ku bëgg lu baax murid nga. Du ñun murid sax ñoo ko war a def, waaye ñëpp ñëpp ko war a def. Waaye ñi ci njëkk nag mooy Sénégalais yi. Sëñ Tuubaa nee na sant la leen ma Yàlla. Loolu nag tawféex la, ndax bu ñu nee woon ku nekk murid ñu yóbbu la Gabon ni ñu yóbbee Sëñ Tuubaa pour nga doon murid, jaaral la wuy wiir, yóbbu la ci fuur ba nga doog a doonu murid. Waaye Sëñ Tuubaa dañoo teggi loolu.
Du sotti.
Jarru yuy ilaa xawmi saxadatana. Kon loolu bu amee, ñun jëluñu wir, ndax yoon boo fi gis boobu pour nga mën ko faaw nga jël wird ba. Ñun amuñu wird ba, jébbulul jox sa Sëñ Tuubaa seen lépp, mu assuré la ijar yooyu ilaa xawmi saxadatana wal tax fi naa yow ma jame xalq ñiiraanaa. Di jëf lu baax, di topp ndigle Yàlla yi, di jàng Alxuraan, nekk ci yoon bu jub. Teewul bénéfice boobu dañ la ko assuré. Kon Sëriñ Tuubaa bu ne nañ ma sant la Yàlla ci bés bi, waay waay yomb na.
Yomb na. Bu ñu mosoon toll fii, xam namoon nañ wala bokk miinoon nañ ci Cheikh Béthio ndàq mi, li ñuy wax ndàq mi, mu doon loo xam ne ñëpp dañu ci doon tegi gët. Serigne Saliou Thioune jëwriñam ba wutu ko ci, maanaam mu jëwul puso bi mu riir réer. Fan ngeen ci toll?
Waaw, dañuy santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax. Ndax moom Serigne Saliou ndigal Thioune réeraluñu, ruuruñu. Tey bu sëñ Béthio ñëwaatoon jamono dañuy gën a santaat. Ba fii may wax ak yow nii, ñun ñi nga xamante ne sëñ Touba dimbali nañu ba nu xam-xàmmee, ràññee. Serigne Saliou dimbali nu amu fit ba pare yàkkamti wuñu. Xam nañ ne sëñ Saliou ci ndigal rek lay dox. Te li mu ne sëñ Muntaxa mii yoonu murit, nga xam ne lu mu validé moo validé, moo ko nangul, samp ko, def ko mu doon cheikh, def ko noonu chef.
Dëgg la.
Jiite kull koo xamante ne taalibe sëñ Béthio nga. Ñun ñu ànd ak moom. Kon donc réeraluñu, ruuruñu. Ruuruñu mooy de nekkuñu ci suñu bopp, dañoo yilif. Bu yàggul rek fi may wax yow ni lañ jóge Touba doon sëkk biir kër sëñ Saliou pour préparatif màggali.
Macha Allah.
Ndax ndox mi, xam naa dinañ ci ñëwaat ci benn sujet, daf ko inondé woon.
Macha Allah.
Mu defal ñu tawféex biir kër sëñ Saliou ñu koy sëkk.
Macha Allah.
Sëkk ko sëkkin wu rafet boo xamante ne def nañ ko 3 fan. Daanaka boo xoolee liñ ko def sax pendant 10 jours ñu wàcc suñu liggéey dem fa, waaye Serigne Touba jaral nañu ko. Te loolu bu ñu àndut ak moom duñ ko am.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh defal nu ko tawféex te ñu ngi koy sant moom it mu yàgg fi lool.
Dëgg la. Amiin.
Loolee nga xamante ne nag ñun ñu ngi ci loolu la sëñ Saal ndigal nekk. Maanaam lu sëñ bi digle ci la ne, lu sëñ bi tere ci saa si mu daal di koy bàyyi. Ba tax na daal moom dañuy sant bu baax, di ko ñaanal.
Macha Allah. Macha Allah.
Te moom Sénégal yëpp ko war a ñaanal. Ndax sëñ Béthio dafa formé ñoo xamante ne c'est des citoyens, ñoo xamante ne dañoo nekk ci société bi, waaye nag mënoon a doon lu ne. Mu fexe ba récupérer leen ñu dooni taalibe, dooni murit, dooni jullit, dooni citoyen honnête.
Citoyens yoo xamante ne li ñu naan les nouveaux types de citoyens yoo xamante ne c'est des citoyens positifs. Te di def lu baax, di ko wax, di ko jëf saa su ne. Te loolu la Sëñ Muntaxa wax.
Ay mi ngoog, merci beaucoup. Di leen fàttali ne ñi ngi ànd ak yéen seen émission 18 safar sur Widish TV, waaye wetuñu ci benn yoon, ñu ngi ci ànd ak suñuy partenaire yoo xam ne ni ñuy def rek moo di dañu ànd ak service commercial u Widish TV, ñu xamalante leen ak partenaires yi nga xam ne am nañu kóllëre ci ñun ba ànd ak ñun pour ñu saawal seen i mbir. Dañu dem publicité léegi léegi, ñu ngi ñëwaat.
بدالي أن الله على رب خيره، بدالي أن الله، بدالي أن.
Seen quincaillerie Cogement nekk sur la route de Saly, boo rombee Sénélec bi, quincaillerie, plomberie sanitaire, lumière et carrelage. Le grand marabout tradipraticien Gando Diallo nekk ca campement Ngekoox di yëngu ci wàllum ñaan, numéro bi di 77 837 34 73. Seen agence immobilière Kër Tambédou Group di yëngu ci wàllum njaayum suuf mu garanti te wóor te ànd ak social. GSM Sénégal di yëngu ci wàllum njaayum électroménager, lëkkaloog Galaxy Sport ci njaayum équipement sport ak matériel, nekk ci croisement Saly jàkkaarloog usine glace bi, ñoo leen di may seen émission 18 safar sur Widish TV.
على رب خيره بدالي.
Nekk sur la route de Saly, boo rombee Sénégal.
Waa ji ne non, c'est pas possible, daal di xaru.
Wallahi, tubaab bu amee déception day xaru.
Kon sëgam ñooñu jinne yi ñooy ñëw, waxantu balaa ñun nit ñi. Débordement bi nag fi may waxee mooy loolu. Baax na trop ngay safar. Waaye day bésu safar bi. Man de su ma amoon di safar, bu ma defee benn ci bésu safar bi nga xamante ne ci biir weer wi la, ci diggante premier ba le 18, le 18 war naa def 10, ndax foofu la ñuy comptabiliser. Nañu xam loolu. Folklore bi nag mooy yenn yi ci xew, may xaalis, def yooyu yëpp mu mel ni noos wala festivité, non non. Waaye la ca am solo, ku ne da ngay woote safar rek, waaye na nga ci jëmmal njàngum alxuraan, na nga ci jëmmal njàngum xasida, ndax loolu moo gën a am solo. Na nga ca bernde, boo ko mënee nga jël bi su korin aw la xam ne ñam loo xamante ne am na, saf na suukar, saf na xorom, moo xam café, moo xam ay xeetu naan la, nga jox ko mbooloo mi te Sëñ Tuubaa tax. Loolu lu rafet la. Waaye la ko gën nag fa ñuy fayee ko mooy bésu safar bi. Loo def fële na nga def 10 yoon ci bés ba, ndax bés ba moo tax ñu wax.
Jëwriñ, am na ñoo xam ne seeni tànk jote na Touba, waaye mënuñoo yóbbaale seenu njaboot.
Waaw.
Maanaam dañuy dem ba fi seeni njaboot. Maanaam nan la ñu mën a def ba impliqué seen njaboot ci màggal gi, ci ay jàppale, ci ay bernde ak yooyu?
Waaw, ku mënta dem Touba, ndax dem bi sax sëñ Fàllu, yàlla na nu ko Sëriñ Touba fayal.
Amiin.
Moo ko njëkk a woote.
Amiin.
Sëñ Fàllu mu baax ma. Man damaa bëgg sëñ Fàllu.
Wallaahi.
Waaw, taalibe Cheikh Béthio, waaye damaa bëgg sëñ Fàllu.
Wallaahi.
Sëñ Fàllu ko njëkk a woote, ndax boobu tàmbali na liggéey jumaa ji ba tey ñu ngi màggal, sëñ Muntaxaa jiitu ko. Waaye dem bi, ku mënta dem, am na ñoo xam dañoo am gàllankooru wér gu yaram. Ku mënta dem, fa nga nekk ca biir kër mën nga faa màggal.
Bu baax.
Ndax ngant googu nga am te wér gu yaram laaj ko, mën ngaa toog def ko sa biir kër. Doone rek mënoo dem Touba màggali woo, déedéet, fi nga toog mën ngaa màggal. War ngaa mën a màggal, woote, joxe ay bernde, def ko fa nga toog. Ki nga xamante ni sax di murit la wala mënta dem, mën na toog biir këram tey mu te tuur deret, ren benn ginaar def ko biir këram. Sénégal gépp boo ko defee, sëñ Touba da la koy nangul.
Wallaahi.
Ndax sëñ Touba ba muy ne Gabon lay nangu jëf yi ñu ko doon def te jëmm ji rek tax. Fii ci Fandang am na góor gu baax boo xamante ni da daan yónni addiyam. Bu daan ñëw ci tefes bi da koy jël dugal ci suuf ne ko jox naa ko sëñ Touba. Ba mu yegsee sëñ Touba doog ko seddal te ñu ngi may dégg. Comme sëgën sëñ Touba moo mën a liggéey loolu, waxuma la ki toog fii mënta dem, am gàllankooru dëru gu yaram, mën na toog ci biir kër njabootam defar ay bernde. Sëgëm ñun yeneen bés yi nga xamante ni sax day feet, ay feet yoo xamante ni feet nasaraan la, comme ay 31 décembre yooyu, da ngay gis kër gi ñu soppi njël bi. Daam war Sénégal képp, képp ku nekk Sénégal bés bi ngay soppi njël bi sa biir kër.
Macha Allah.
Ndax Sëriñ Touba, Sëriñ Touba daal liggéeyal Sénégal.
Lu leer.
Sëriñ Touba daal liggéeyal Sénégal nag bu may wax mooy defar. Ñoo xamante ni dañuy defaraat. Te loolu moo fi ne. Te sunu mag yi baax yi buñ demee ba Sénégal tàkkul wala mënta tàkk te lu ne di fi jaar. Mu mel ni mu mel, paisibilité am des fois rek dëkk bi dem ba yëngu. Sëñ Muntaxa wax ñëpp delluwaat. Kon nañu xam ne liggéeyu sëñ Tuubaa daf fee ne ak mag ñu baax ñi.
Macha Allah, guerre ka ca dem moo ko mën a nettali. Yaa ngi doog a jógee Touba fraîchement.
Waaw.
Ñuy dégg ay inondation la amoon daaw ak nangam nangam. Jan jàngat nga ñu ci mën a defal ci situation Touba actuellement ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk loolee, nan lañ ci taxawee, surtout waa Touba ca kanam?
Waaw, fi may wax ak yow nii nag, xam naa ne maa ngi Touba laa jóge ni, parce que dimanche bi may wax ak yow nii maa ngi woon ak sëñ Muntaxa te yàgg fa lool ak tedd nga am nga.
Ñu ngi lay siyaar.
Waaw, di ko siyaar, am tawféex toog ak moom. Waaye nag ku xam ku ne xam na ne jamono ji pluviométrie bi bari na trop.
Dëgg la.
Te Touba daanaka arrêt principal yi muy li wër jumaa ji ak dem ba booru jannatu dafa bari ndox. Waaye waa Touba ca kanam ay jàmbaar lañu. Man de des fois sax damay naan ñoom xel mi ñuy xalaat xaaruñu état ci mu dimbali leen. Ndax fii may wax yow ni du may wax waxuma dama j'ai constaté dañuy wut ay pompe, wut ay nit ñoo xamante ne c'est des volontaires. Ñuy manque ndox mi di ko yóbbu tuuri feneen. Ndax canalisation amu fa. Taw nag buy ñëw dina teg quelque temps day bari. Waaye bu ñu toogee ba benn instant ndox mi dem, waaye ñoom xaaruñu ca loolu. Fi mu toll nii voie principale yi nga xam ndox mi dafa bari ba oto yi du ñu mën a dem ak a ñëw, dañ koy ñëw di fa ay pompe di ko manque di ko tuuri feneen en dehors de Touba.
Macha Allah.
Te ñu ngi koy def ba en permanence. Mais taw bi kenn mënu koo téye.
Dëgg la.
Moo tax fi may waxe yow nii indi na beneen prolification des moustiques ak yooyu. Comme ni nga xamante ne waa nation santé la.
Kuy dem daal màggal boobu nga yóbbaale lu mel ni sànke, surtout xale yi ak jigéen ñi nga xamante ni dañoo fragile ci piqûre de moustique yi, parce que dafay indi yooyu ak yooyu. Waaye nag du tee Sëñ Tuubaa jaral na leen ko.
Dëgg la.
Waaye nag matuwaay la boo xamante ne nit ñi nañ ko fàgguwaale.
Dëgg la.
Beneen bi mooy li nga xamante ne mooy yoon yi ak dëkkuwaay bi ni mel, macha Allah, CRD bi ñu def, autorité compétente yi ñu ngi ci. Waaye nag li ci am solo ba am solo mooy képp kuy dem daal nañu fexe fagaru, waajal li nga xamante ne mooy nawet lañ nekk. Te à tout moment mën na taw. Te bu tawee tamit dafay laaj li ñu naan déclencher un plan Orsec. Te daf dama naan des inondations bu ñu xaar benn, mais dafay mat le gouvernement prendre les devants, fexe nu mu mën a fexe ba pèlerins yi bu ñu demee màggal ñibbisiwaat ci jàmm te du ndox mi du causer benn dégât. Loolu nag c'est la science, ñu xool lu ñu leen mën a accompagner en mesure ci ndox meek yeneen ñu def ko ba màggal gi mën a nekk ci jàmm. Et je sais que c'est ça le souhait du gouvernement. Le président dem, son excellence monsieur Macky Sall jaar na fa. Te gis nañ naa xalif bi wax na ko son souhait. Waaye daal gis nañ ne loolu moom lu ama am solo la ci inondation li wër Touba Mosquée nag am na canalisation. Ndox mu taxaw fa. Mais yenn quartier périphérique yi fa nekk moo amul assainissement. Te xam naa ne plus tard Touba ca kanam ñoom c'est à mu Waaw, dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dinañ ci taxaw. Dinañ ci Jërëjëf jëwriñ, comme yegg nañu fi ñu yëkkatee jotaay bi.
taxaw bu baax.
Mënuñu laa bàyyi te waxuñu maanaam dem beeg dikk bi. Lan ngay ñaaxee sunu mbokku chauffeur yi ñu ŋànk dem beeg dikk bi ci ñu daw ci dal?
Waaw, dem beeg dikk bi bu dee ci péage bi, foofu defe naa bon am na des surveillances, parce que am na caméra de surveillance. Les forces de l'ordre ñu ngi fa te di leen jaajëfal. Te gis naa ne fii may wax yow ni sax commencé nañ déployer nit ñi. Te loolu gis nañ gouvernement bi bàyyiwuñu nit ñi. Ñu ngi def tout pour zéro accident am ci. Yàlla na nu Serigne Touba defal ba zéro accident am ci.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yàlla na nit ñi dem, Serigne Touba ànd ak ñoom, ñu yegg Touba, Serigne Touba nekk ak ñoom, ñu ñibbisiwaat, Serigne Touba ànd ak ñoom.
Amiin waay.
Te loolu lañ wax ne ku koy dem ku ne di ko wax di nga dem ci jàmm, di ñëwaat ci jàmm. Yàlla na Serigne Touba def zéro accident ren. Mën na ko, kàttan mën na ko.
Macha Allah.
Waaye prudence bi mooy njëkkante bi ak yenn chauffeurs yi nga xam ne dañuy jël ay ñaari engagement, ñetti engagement, daw bëgg a ñëwaat, am rendez-vous, bëgg a dawaat ndax xaalis, nañuy dal. Lu dul sa wërsëg doo ko lekk. Te yoon yi nañ ci def ndànk, ndax yàkkamti bi mooy indi yu bari accident yi. Waaye li am solo ba am solo mooy ñi may jaajëfal mooy ci tël yi, gis naa ne sax ñu ngi génne ay numéro pour ñi nga xam ne dañuy def dépannage yi. Kon problème bu mënti doon nañ ko def di jàppalante ba ñëpp yegg. Ñiy dawal ak chauffeur yi ak ñi nekk ci techniciens yi ak service technique yi, nañu jàppalante def ne bu réussir, yow boo jàppalee ki nga jàppale, bu réussir Sénégal moo réussir.
Ban message nga yëkkati jëme ci ndaw ñi? Ku wax ndaw nag, li ñuy gën a ciblé mooy jigéen ñi ak yenn comportement yi nga xam ne jaaduwul ci màggal gi.
Waaw, mooy d'abord comportement vestimentaire. Booy dem màggal Touba dafa am col goo xamante ni da nga ko war a sol, bokkul ak ngay jëm ci terrain de football wala ngay jëm ci loo xamante ni yaa ngi sa biir kër. Col bi nu mu gën a yiwee gën a baax, surtout ci jigéen ñi, ndax ay teggin mayut sax ngay def boppi neen ci biir jumaa ji. Waxuntuma la ak biir Touba. Kon noo ko mën a defee, waxuñu la nga muuru, waaye nag na nga teg muur sa bopp booy dugg ngir war ma, ndax da ngaa jóg te Sëñ Tuubaa tax. Xale yu góor yi dafa am ay seeti xel colin yoo xam ne dañ koy sol, waaye yooyu di wax dëgg boo ko mënoon a seet nu mu gën a jafee nga am sa benn deux morceaux bu rafet, buubu traditionnel am na, nga sol ko dem màggal ñëwaat. Yooyu da ci am solo, ndax colin yi am na ñoo xam ne dañuy jóge rek ne damay màggal, jël sa benn pantalon boo xam ne na nga ko check down, xaw ma noo ko def, ñëw dugg mu dagg, boo sëggee mel ni sa tubéy bi takkoo si. Te yooyu dafa du worma, du worma ngir jëmmi ba dëkk ba, ngir jumaa ja. Boo ñëwoon ci jumaa sax dina la xoolaat nii, waaye comme du jot, mais daal nañu sot lu jot, yëre yi jot ba pare. Bu dëgg soxna yi nag sol, waxuñu la nga def, mën ngaa sol lu jot te day rafet, day ànd ak yëre yi. Ndax macha Allah suñu couturier yi am na yëre yoo xamante ne ñu ngi koy defar, waaye nañ ci fàggu yoo xamante ne vraiment boo duggee kenn du leen xoolaatal sa yëre bi.
Macha Allah.
Te loolu du lu may jàngale, ku ne xam na ko. Waaw, ba tax na jeunesse bi nanu fonk loolu te xam ne ñoom bokk nañ ci espoir bi Sëñ Tuubaa formé ci loolu. Parce que dañ ne chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle.
Bien sûr.
Te loolu moo am ci jeunesse bi ren, surtout jamono ji. Xoolal jeunes yi ni ñu bëggee Sëñ Tuubaa.
Waaw, ni ñu dëgmalee.
Ni ñu ko dëgmalee. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne amagul sax at yi mu mën a dot majeur, bëgg Yàlla, topp di Maanaam doy na waar, du ma tudd tur. Waaye nag bari na ci jeunes yoo xamante ne Sëñ Tuubaa da leen a teel a defar, def leen ñu doon yu mu kalaf. Nga xamante ne la am solo mooy boo duggee ca bërëb ba, am na lu fa yell, am na lu fa yellu. Am na nag ñu fa ne di vigiler, parce que Touba Mosquée am nañu benn comité boo xamante ne ñooñu ils sont vigilants ci yenn comportement ñi rek ñu corriger ko ci te du yàq dara. Mais nag kuy dem vraiment xamal ne dispositif yi nii la ñuy màggalee. Jumaa ja dafa am noo fa war a duggee d'abord ci comportement bi ba ci yére bi, ba boo duggee aussi xoolal Baay Faal, boo xamul laajteel wala nga suivre ni ko nit ñi di doxee nga defaree ko.
Surtout.
Amul problème.
Surtout.
Parce que ñoom dañuy xam ne am na du ñoo xam ñu ngi doog a ñëw Touba, xamuñu nan la ñuy doxee. Waaye ku ciy dem ku ne laajteel, dañ la ko wax.
Dëgg la.
Laajul nag ay mesures yu brusques yoo xamante ne non non non, li mu laaj rek mooy ay worma ak i teggin. Te yàlla nañu ko suñu borom defal ba ñëpp màggal ci jàmm.
Macha Allah jëwriñ, kon dañuy joxe rendez-vous. Fan ak kañ?
Waaw, xanaa ma jox leen rendez-vous Jannatul Maxwa ci pencu Serigne Saliou Ndigal Thioune. Xam naa ne di ngeen fa ñëw.
Widish day teew.
Waaw, Widish, waaw.
Foofu suñu yëf la.
Bu leen ko tarate ndax ren daa fas yéene sant Serigne Saliou.
Foofu suñu kër la.
Mësta sant.
Foofu suñu kër la.
Waaw, foofu moom. Ndax télé bi dafa nekk ci télé yoo xam ne cheikh bi ba muy dund la ko barkeel.
Suñu cër la.
Waaw, lu ma ci jot information.
Macha Allah.
Ci kilifa borom kër gi. Di ko ñaanal Sëñ Tuubaa gën ko yokk.
Amiin waay, amiin waay.
Ndax ba muy tàmbali, cheikh bi fekke na ses débuts.
Dëgg la.
Ba ñaan ko.
Dëgg la.
Te fële mu tëdd ca baaxee de barkeem bi ñëw na.
Macha Allah.
Yàlla na télé bi gën a dem ba gën a doon, waaye ñu ngi leen di jox rendez-vous daal ci pencu Jannatul Maxwa, juuru màggal, à partir de yor-yor bi bu sëñ Saal génne ak yi fa xew. Am na nag cellule de communication ak ngaa yoo xam ne ñoo ma gën a xam sax yëf yi ni mu demee, dañ leen invité ñu ñëw toog wax seen i cant, wax li waral màggal ba ku ne déglu, ku ñuy suivre di nga xam lu waral murit di def lii. Tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci Sénégal bi, di ñaan jàmm ci àdduna bi. Waaw, ndax fii toll nii ñun xaw ma ndax sénégalais yi, waaye kuy jéngat màggal sëñ màggal Tuubaa da ngaa xamut.
Dëgg la.
Te am na nguur siy wax.
Waaw, foofu laa bëggoon a ñuy tëjee sax.
Waaw.
Foofu laa bëggoon ñuy yëkkatee jotaay.
Màggal Touba fi may waxe yow nii, man actuellement dama daan def activité artistique. Waroon dem Espagne, mais actuellement vol amatul buy mën a dem fii ak un mois. Ndax vol yëpp compagnie boo ñëw dañ la ne gars dañ ko jël aller retour. Kon rag-ragloo bi am na ci circuit aérien bi. Te nekk na loo xamante ne nit ñi luñ ci bàyyi solo xel, xaw ma ñun sénégalais yi ñoo fonkul màggal, waaye waa bitim réew fonk nañ ko, te agence yi commencé nañu xam ne y a une masse qui se traîne, qui vient au Sénégal uniquement pour le màggal de Touba. Te loolu lu am solo la.
Ak ay étranger.
Mais dëkk bu aayee sax benn mbir da ngay gis ni ñëpp daw fa, comme football bii rek, coupe du monde ku ko aayee da ngay gis ni ñëpp jël ko teg bët.
Dëgg la.
Waxantuma la un événement comme le màggal de Touba, nga xam jaamu yàlla la, tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, ibaadaat boo gis mu ngi ci biir. Kon loolu nañ ko fonk. Loolu daal laa xam ne ñu ngi leen koy wax. Te di leen jox rendez-vous bésu màggal. Incha Allah on aura un plateau spécial.
Dëgg la.
Waaw, à Touba.
Aïcha mi nga ko moom la ñu àndaloon, amoon mbégte contentement seq ak moom waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy seq ak ñëpp, muy 18 safar, waajtaayu ku màggal gi sur Widish TV. Di ñaan rek yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Cant ak ngërëm ñeel na ko moom mi ñu seqaloon waxtaan, muy jëwriñ Serigne Cheikh Fall Lamp Kothiary. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal jëwriñam ba Serigne Saliou Ndigal Thioune. Di joxe rendez-vous incha Allah prochainement, wala boog dinañu retrouver wu foofee ca màggalu ko Touba gi incha Allah. Dara du leen ci umpu, waxoon nañ leen ñun ñoo leen ko dig pendant, avant et après màggal, lépp rek day leer naññ ci seen i gët, vous les téléspectateurs de Widish TV. Di gërëm bu baax a baax les caméramans, di gërëm également waa régie, di leen jox dig daje prochainement incha Allah. Di gërëm nos braves partenaires yi nga xam ne am nañu kóllëre ak kóolute ànd ak ñun sur Widish TV ci waajtaayu ko safar gi. Ay ca mi ngoog, on se donne rendez-vous ca màggal ga, yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi.
على.